Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tom bi borom Tuuba ci xaaju ñaareel bi. Kon tey fi la ñuy tàmbali incha allah. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu boroom bi mu waxee laa ilaha illa allah, ñépp dañoo gëlëm ndax xamuñu nu ñuy jaamoo Yàlla te xamuñu dëgg-dëggam. Mu ne Muhammadun rasulullah, maanaam moo leen di wan yoon wi ngeen may jaamoo. Daa di wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam wa barak: yaa ayyuha rasulu balligh. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam wa barak jottali na lu war ak lu ñu sopp ak lu dagante am njariñ, ñoo di yooni àjjana. Lu xaraam ak lu ñu sib ak lu dagan lu yàq ñoo di yooni sawara. Teg ca wa ma aataakum rasulu faxuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Wér na lool. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, damaa bëgg a doon boroomi may. Sëriñ bi ne ko bindal mooy, mu bind ko. Sëriñ bi ne ko tàllalal maska gi, mu tàllal ko muy may. Sëriñ bi ne ko ku bàyyi lii, lii ñëw. Wér na. Xoolal bayit wi: wasiyatun tukassiru l ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na boo xamee ne Yàlla sunu boroom am na kàttan ba noppi, digal la, dig la, tere la, tëkku la, te mu wóor la ne mën na lépp, faaw ngay jëf ay ndigalam di moytu ay tereem. Boo xamee ne lu ko neex moo am, doo jéem a wuuteeg moom. Kon boo xalaatee lu baax def ko, boo xalaatee lu bon gaawal tuub ko, ndax Yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñépp. Mi ngi doon dund ba kenn dundul ak bi ñuy dund. Bu ñëpp faatoo day dund te du faatu. Mi ngi dégg, mi ngi gis. Wér na lool. Ci gàttal, loo xam moo la ko xamal, kon war ngaa xam ne xam na ko loo gis noonu. Wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo di kilifa ñi ragal Yàlla ñépp. Am na ay dëkk ak i réew ak jëf yu muy jëf bu nekkee ca biir réew yooyu ak dëkk yooyu ak la mu fay dunde ak njaboot. Réewam yooyu ñoo di liimaan ak lislaam ak lixsaan. Ay jëfam ñoo di warteefi ak yi ñu sopp. Ab dundam moo di yu dagan yu am njariñ. Ak njabootam ñoo di almuminuun ak almuslimuun ak almuxsinuun ak almuminaat ak almuslimaat ak almuxsinaat. Seytaane moo di kilifa ak ñetti xeet yi ñépp, moom it noonu la ko amee. Ay réewam ñoo di weddeeg caay-caay ak bokkaale Yàlla taala. Ay jëfam ñoo di yu xaraami ak yi ñu sib. Ab dundam moo di lu dagan lu yàq. Ak njabootam ñoo di yéeféer yu góor yi ak yu jigéen yi ak saay-saay yu góor yi ak yu jigéen yi. Wér na lool. Nee na lii ca Allahul mahfuz la ko tuxale. Nee na itam xam-xam yu njëkk yi ak yu mujj yi te am njëriñ yépp ñi ngi ci. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bu leen jox seen yiw ñu baax ñi, wala ngeen di yenu ñaawteefi ñu bon ñi, ndax ku ayibal waaju baax jël na aw yiwam jox ko, ku tooñ ko bon yenu na aw ñaawteefam. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na mucc ak jàmmi àdduna ak alaaxira ñi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko. Yooyu laa boole ci way wi: in wi waxul wafal walaazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na képp ku daw jëm ci aw yiw, wépp yiw daw jëm ci moom. Képp ku daw jëm ci lu dul aw yiw, jëpp lor daw jëm ci moom. Fa firru ilallaahi jamia. Wér na lool. Lii moo di bayit wi, lii moo di bayit wi mu wax: raamal xuyuura zawul xayraati wa hiya jarat ila xiyaaril wara wal jari ilaan. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na lu ngeen bëgg dee leen ko wute ci topp Yàlla, lu ngeen ragal dee leen ko moytoo ci moytoo mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Képp ku daw jëm ci lu neex boroomam, lépp lu ko neex daw jëm ci moom. Ku daw jëm ci lu neexul boroomam, lépp lu mu ragal daw jëm ci moom. Wér na lool. Kon sunu boroom mooy at inil hukmu illa lillah, lahul baraaya lahu afaaluhum wa lahu jallal wujudu alladi qad zaanahu lxidam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na boo dee gis Yàlla ci lépp, mu di la may aw yiw ci lépp, di la fegal lor ci lépp, ndax moo bind lépp. Lépp loo ko gis mu def ko bunt bu lay yeggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay luy dox sa digg ak moom, wala xiyaasu billaahi. Wér na lool. Xoolal bay di: fa kullu man ra'aahu fi kulli layaat jaadalahu minhu bi afdali ayat, huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawwala.
Yaa man yuraqil abda in ardaaka, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na xol ak làmmiñ ak mbooleem cër yi ci des, gu ci nekk, ku ci nekk am na ab dal, am na lu muy dunde. Dalub xol moo di wéetal Yàlla tabaaraka wa taala, ab dundam moo di yéene aw yiw ak di xalaat xalaat yu ñu gërëm. Dalub làmmiñ moo di tudd Yàlla tabaaraka wa taala, ab dundam moo di wax lu yiw. Cër yi ci des seenub dal moo di lu war ak lu ñu sopp, seenub dund moo di lu dagal lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak lu ñu sopp. Wér na lool. Lii dañuy firil wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu rek. Melaw jaamu gi moo nekk lii, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na képp ko xam ne Yàllaa ngi ànd ak moom fépp fu mu nekk di toppi ndigalam, Yàlla di ko teral. Képp ko xam ne Yàllaa ngi ànd ak moom fépp fu mu nekk di teet ay tereem, Yàlla itam di ko musal. Yàllaa ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak tere. Kon dee leen ànd ak moom ci topp ay ndigalam ak moytu ay tereem. Kuy ànd ak moom ci topp ay ndigalam, muy ànd ak moom ci teral ko. Kuy ànd ak moom ci moytu ay tereem, muy ànd ak moom ci musal ko. Wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na itte mën naa tax loo waroon a am ci am at nga am ko ci benn fan. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Yàlla sunu boroom daa digle, dige, tere, tëkkoo. Bokk na ci rafet njort di def li mu lay digal di yaakaar àjjana, di daw li mu lay tere di yaakaar mucc ci ab safaan. Bokk na ci topp njort bàyyee topp ay ndigalam, di jëfi tereem, ànd ak di yaakaar ak texe. Wér na lool. Xoolal aaya bi: inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuuna rahmatallah ila axiri. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa sëlmal tàkkusaan ne képp ku bëgg a tàbbi àjjana na jublu Yàlla ci topp ay ndigalam, ku bëgg a mucc ci sawara na jublu Yàlla ci moytu ay tereem. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na lépp lu toq ci seenum xel wala mu yëngatu ci seeni làmmiñ wala seeni cër, loolee aw yoon la. Xool leen nag bu baax fan la leen jëme, fan la leen jëmale. Bu dee lu ñu digle, àjjana la leen jëmale. Bu dee lu ñu tere, sawara la leen jëmale. Bu dee lu ñu diglewul, tere wuñu ko nag, ca àll ba la jëm. Bismillaahi, yóbbuloo leen loolu. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Yàlla mi borom mbindéef yi digle na, dige, tere, tëkkoo. Tegtal na leen li leen di yeggale àjjana ngir ngeen topp ko, tegtal na leen li leen di yóbbu sawara ngir ngeen moytu ko. Wér na lool. Xoolal aaya yi: wa laqad wassalnaa lahumul xawla laallahum yatazakkaruun. Maa farratna fil kitaabi min cheyin. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, man amila sayi'atan fala yujza illa mislaha, wa man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax maam Ceerno radiallahu taala anhu fere yi ñi ngi ci ndigal yi. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko bu ñu ko bokkee yéwénal, ma bokk faj seen aajo, bindal ñaari wama. Mu bind ko. Sëriñ bi ne ko foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal. Bi ma gisee wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha, nga xam ne sunu boroom moo gàddu lépp. Gis wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nga xam ne gàddulu ko kenn, laa bàyyi lee mu gàddu nekk ci lii mu gàdduwul diir bu yàgg, wéet ca lool, ba mujj mu ne ma: Ahmadu, yaa ngi ci li ma la gàll, bàyyi li ma la gàddul. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu ma lay faye? May naa la ñëpp. Wér na. Mel na coono yi ni am ci àdduna ak sàkku ko, bu nu ko nangoon a am ci jaamu gi, dana nu am àdduna akuk jaamu. Fa hal mim mudakkir. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas nay ñaanal sëriñ ma bànji Njaay radiallahu taala anhu ñaan gu yàgg. Ba mu tëflee ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa boroom, dée nga li ma la wax ñetti yoon. Mu ne ko incha allahu, daal di jóg. Sëriñ bi woowaat ko ñaanaat ñaan gu gudd, tëfli ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa boroom, dée nga ko ñetti yoon. Mu ne ko incha allahu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko mën ngaa dem nag. Ba muy dem di wax ci am xelam lii day lëf la. Sëriñ bi ne ko looloo tax ma bëgg laa yóbbulul yeggal suuf. Sunu boroom boobu ma lay wax, saa soo nee ko ana nga, mu ne la maa ngi nii. Mu ne ko luy ana nga? Sëriñ bi ne ko moo di sax ca la mu la digal. Mu ne ko luy maa ngi nii? Sëriñ bi ne ko moo di loo bëgg mu di la ko defal. Wér na.
Xoolal aaya bi: wa man yattaqi llaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib ila axirihi. Ba tey lii sëriñ bi wax dañuy xamal ne ndigal yi ak tere yi lañuy gis, waaye kiy digle ak a tere du ku ñuy gis fii fi àdduna. Laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na nuyoo ñeenti baat la: asalaamu aleykum, waaleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Asalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu, yaa ngi koy laaj mbaa yaa ngi ci ndigal. Waaleykum salaam dana la waaw, nga ne ko kon danga am jàmm. Mbaa jàmm nga am, jàmm rek, danga ne ko mbaa laa loolu ñuy tere, mu ne waaw, nga ne ko kon danga mucc. Su ngeen joxantee loxo ba noppi, ka gën a xam Yàlla moroomam na ca daal di nekk, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na taalibi bu sax ci ndigal mi ngi mel na gàtt bu ñu teg ci loxob sar bi. Bu saxul ci ndigal mi ngi mel na gàtt boobu ñu teg ci loxob sar bi, mu ne ko fa yaax di seet fu gën a naat. Su ko defee mën na faa gis jur gu mel ne moom gu ñu sàmmut te ñu ëpp ko doole foofa, te du gis lu dox seen diggante. Saar bi moo di ab sàmm, yaax moo di wàcc bu gaaw. Sëriñ bi dana ko jëfandikoo lu bari. Sëriñ bi kon ndigal yi ak tere yi ñoo ko booleeg taalibe yi. Bu leen di digal di leen tere wàcc na, bu ñuy topp tey moytu wàcc nañu. Kenn ku nekk bu wàccee yoon wi leer. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ñaar ñoo gis, kenn ka daa am lu mu bëgg di ko wut, ka ca des am lu mu ragal di ko daw. Kooke am lu muy wut nee ko la ko gën a noppal moo di sax ci ndigali, ndax ñoom it ña ngay seet ku sax ci ñoom ba ñu defal ko la mu bëgg. Kookee di daw la mu ragal itam nee ko mu toog te bàyyi tere yi, ndax mbooleem la muy daw mi ngi seet kuy defi tere. Misaal mi moo di kaso ba ñu koy tabax néewuñu néegub kenn, kuy defi tere rek ko tax a jóg. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahoo mas naa jóge ci jàkka ji jubali ca daara ja. Ba mu yeggee ne leen mbaa biddantiwu leen? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ku bëgg wërsëg du ko def. Ni ngeen def bëgg ngeen tula? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ndaw daana ko bëgg, xam ngeen ko? Ñu defe ne lu ñuy bind la. Sëriñ bi tomb ñetti tomb, daa di ne bul yéene kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon. Bu ko defee loo xam ne waaye yéene na la ko, wala mu wax la ko, wala mu def la ko, ca moom lay dellu. Wér na lool. Biddanti moo di nelaw ba fajar xar, kon teel a jóg itam day yokk wërsëg. Sëriñ bi nag lii mu wax am na solo lool ci jamono yépp, waaye ji moo ci raw. Mel na ni itam lii mu wax moo gën beru nit ñi. Wallahu alam.